Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daatu Moussa Sy Moussa Sidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp naan di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla ci Tabaski bi ñu jëm Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin. Képp koo xamante ni rek sa poos amul dara, Yàlla na ko ci Yàlla def ci barke yonent bi. Kon ni may waxee rek, ñi nga xamante ni ñi am ci kàttanu Yàlla jàppale ñi nga xamante ni amuñu, àdduna moom foofu la tëddee. Kon ni ñu koy waxee rek, tey nag maa ngi fii si Géejawaay, ñu seet champion muy Gackou 2, gannaaw ba mu war a bëree le 30 juin ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Boulal. Mu nekk journée boo xamante ne waa Alburax ñoom ñoo tëgg lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla may réussite totale ci barke yonent bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, wàccaay bi nu mu demee, Gackou 2 lan moo tax mu jël Boulal. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Gackou, ñu ngi
Maa ngi lay fay Fatma Dia, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu fi ñu fekk fii Géejawaay, di nuyu doomu Géejawaay yëpp, xam nga, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu képp ku ñuy jàppale, di nuyu Sénégal gi yëpp, waaw.
Kon di ma ko waxee rek sànq, ñi ngi waajal Tabaski, wàccaay bi noo ko gisee?
Ah, Tabaski moom comme ni nga ko gisee rek, mais Tabaski ren bi nag moom daa bokk na si Tabaski gën a saf moom. Waaw, Tabaski ren bi saf na de. Gars yi loolu la ñu wax de, gars yi de waaw, daa xaw a gala góose de. Waaw, mais nag sant Yàlla, ah, gars yi moom Tabaski moom gars yi ñoo ko yenu nii rek, mais méttiwul. Ah, boo xasee ba am sa xar, boo amul xar sax, xam nga, da ngay xam ne Yàlla moo la ko daan jox, joxuloo ko, da ngay sant Yàlla, def li nga war a def, après day passé quoi. Tabaski benn fan la rek, waaw.
Am nga xar?
Man amaguma xar nag.
Yaa mën a dóor.
Gars yi, amaguma xar de, amaguma xar, amaguma de.
Gannaaw ci loolu nga war a bëri le 30 juin, man ne bu ñu jógee Tabaski ba pare sax, suma juumal ay 2 semaines moom moo ci des, nga jël ki nga xamante ne moom mooy Boulal, jógee ci Pokola jël Boulal. Gackou dafa amul ay adversaire yu mu war a bëre, lan moo tax mu jël adversaire boobu?
Non, adversaire bi opté wuñ ko nag. Adversaire bi nekk na loo xam ne suñu combat bi muy taxaw daanaka dernière kii la woon, dernier choix la woon. Am na yeneen choix yu ñu defoon gars yi, am na yeneen combat yu ñu doon dox, mais nag sottiwul. Bii la Yàlla def mu sotti. Kon tey dañ si concentré wu, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam. Ñëw na ba pare, li si bëriwul, presque 2 semaines des, waaw.
Mais gis nañ Gackou day def ay exploit, te pour mu jël combat boo xamante ni day xaw a doy waar, loolu ci yow la wala mbëri ñoom ñooy daw? Ndax gis nañ combat bu nekk ak na ngay bëre ak exploit booy def. Gackou mën na bëre, macha Allah, daanee na nu ne adversaire mbër, kon lan mooy problème am?
Ah non, ñoo ngi sant Yàlla. Bu dee question comme làmb nii, ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Ñun tey jii nii am na ñoo xam ne ñun ñoo ñu jiitu su làmb te ñoo ngi am ci yoo xam ne amuñu ko ci. Am na tamit ñoo xam ne ñun ñoo leen jiitu su làmb, tey mën nañoo am loo xam ne amuñu ko ci. Kon noonu la àdduna, noonu la quoi. Ku si nekk sa wërsëg ak fi la Yàlla di jaarale rek, foofu ngay jaar. Li ñu am nii ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi fay ak million, ñoo ngi bëree di daan, ñoo ngi voyage yi, ñoo ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne amuñu ko te ñoo ñu jiitu su làmb fuuf, ñoo ngi si sant Yàlla, waaw.
Mais nga jël koo xamante ni écurie Lansar la nekk, nekk poids lourd. Ñu gis ci ñu bari dañ ne Gackou waru woon ah poids la.
Pata.
Kon poids bi pata la.
Pata la, bu laal pata la, waaw.
Mais mas ngaa bëreel comme Boulal ni mu toll adversaire?
Ah, bu laal ku ko ëpp, Zator moo ëppoon bu laal. Ni bu laal amuñ problème pour bëre ak moom. Ah, moom diisul. Bu laal nekkul loo xam ne daf ñuy jaaxal quoi, waaw. Bu la traité ñu xam ne bu laal nekkul loo xam ne daf ñuy jaaxal.
Kon poids lourd jaaxalu la?
Non, poids lourd jaaxaluñ. Suñu écurie am na poids yëpp, ku ñu ko ëpp foofu ngi foofu écurie ba, école ba.
École Balla Gaye ñu ko ëpp foofu ngi fa te dañ leen ko dañuy contact ak ñoom, kon moom jàppanteeg moom duñu ci am benn problème.
Mais ñu gis ne écurie Lansar moom ku yor avance am doo nelaw de, mais yow yaa ngi nelaw ba.
Moo.
Tarkindaay.
Ñu tere nelaw.
Tarkindaay.
Tarkindaay dañuy tere nelaw. Tere wuñ ñoo nelaw, ñun kenn tere wuñ ñoo nelaw si làmb. Amul benn avance bu ñuy jël bu ñuy tere nelaw, dañuy nelaw ba yandoor. Waaw, dañuy nelaw ba yandoor. Bu laal jaaxaluñu.
Mais moom gis nañ mu ne arbitre bi sifflé moo fa bàyyi, ñu gis ni bul laal dafa mel ni comme si c'est que daf la xam, kon li muy wax rek ne lii du combat.
Ah, man dina ma xam ndax si làmb ji lañ nekk, si làmb ji la ma xamee, ah, comme ni ma ko xamee ci làmb ji noonu rek la. Mais nag bu dee am na lenn lu muy wax ci lu mel noonu nga wax noonu, kon dese na maa xam, waaw. Wala da ko wax noonu rek pour may confiance supporter am yeeg yooyu quoi, waaw.
Mais moom nee na li mu bëgg ci yow la ko mën a jaar te dina ko ci jaar.
Waaw, mais loolu li mu bëgg la wax, mais du ko amee fii, du ko amee fii de. Bu laal bu le 30 incha allah waar bi sifflé dama dinaa dox ci kawam, duma ko daan ko, waaw.
Mais gis nañ Gackou ci côté corpulence tuuti, macha allah, yow lan moo tax doo màgg?
Duma màgg, dama xiiboon.
Yow bëggoo comme poids bu bari.
Poids bu bari soxla bu ma ko, lan laay dee poids bu bari? Poids bu bari soxla bu ma ko, doole laa soxla, doole, te liggéey naa doole incha allah. Waaw, liggéey naa doole bu baax a baax. Bu arbitre bi sifflé moom, bu ñu jàppantee dinañ xam ne liggéey naa doole. Waaw, man soxla may poids bu bëri. Waaw, doole, force naturelle, souplesse, rapidité ak réaction si biir bëre, yooyu moo am importance, mais nekkul di ay jël ay taat yu ngand di direeku, yooyu amul njëriñ.
Nga def exploit ci combat bi ndax gis na la 30 say morom rek ñoo fa bëre, ah, combat sur combat.
Waaw, journée bu neex la, comme ni ma ko waxee, Baye Ndiaye moom yàgg naa tëgg journée yu neex te léegi la ko gën a dàbbali, léegi la gën a saf. Boo xoolee si journée boobu noonu, journée bu neex la. Tey dañuy sawar di bëri si journée yu mel noonu ndax dafa am lu dalay gën a jaay. Xam nga, ñu la xamuloon dinañ la xam, xam nga, ñi la xamoon dinañ la gën a découvrir, dinañ gën a xam kan may Gackou. Waaw, loolu journée yooyu day am sens quoi, waaw.
Mën nañ la xaar combat bi nga xeex ak moom, duma ko, soo ko jàpp daal.
Ça dépend si moom rek.
Ça dépend.
Ci moom.
Mais moom nee na du nangoo diriger ko.
Waaw, non, diriger bi force la, man maay diriger force.
Ndax lan?
Man ndax man maa soxla, man maa bu doole, maa mën, maa diriger.
Mais moom dégg lu mu wax, dafa juum, dafa am ci combat bu mu jógee.
Waaw, man.
Te ki leen benn am na adversaire bu leen boole, muy Pokola.
Waaw, léegi da ngay xool combat boobu rek, moom ni mu bëreeg Pokola ak man ni ma bëreeg Pokola, boo ko xoolee rek xam.
Da jàpp ne ni mu bëree moo gën a yomb quoi.
Non, moom waaj da koo duma, man maa duma waa ji.
Yàlla kii la, Yàlla ko.
Waaw, moom waaj da koo duma daan ko, man maa duma waa ji. Man maa ko duma ba ñëpp xam ni kii dama ko naroon a rey si làmb ji, làmb Yàlla ñëw. Yàlla ñëw indi li mu indi. Ay rëpp yu ndaw, ay kii ñu naan quatre appuis naag quatre appuis wul, ñuy dem ay VAR di kii, te loolu sax ñëpp xam nañu sax matul. Mais nag sant Yàlla. Mais nag le 30 moom incha allah si la ñuy rectifier loolu yëpp. Si bu laa nga rectifier.
Mais lan moo tax moom mu ne ma ne ko ci xeex bi, ci bëre bi moom lañ jox favori, mu ne favori bi lépp moom mooy jël favori bi ci xeex bi ak ci bëre bi.
Waaw, na jël yëpp, moom na jël favori si xeex bi ak si bëre bi, mais bu arbitre sifflé man maay def lépp, man maay xeex, maay bëre, maay bëre.
Mais munoo kaawa bu laal.
Waaye yow ma mën koo rey si stade bi. Dama mën naa koo dóor ba mu dee si stade bi, ma gas ko suul ko.
Bu laal day xeex, day bëre nga.
Dégg li ma la wax, bu xeexee ma dóor ko ba mu dee. Bu xeexee bu laal, bu xeexee ak man, bu laal yow boo xeexee ak man ci làmb ji le 30, boo xeexee ak man dinaa la dóor ba nga dee si làmb ji, doo ñibbi.
Dóor moom dee ëppul.
Waaye.
Yow loo jàppal bu laal?
Jàppalu ma ko dara, mais du jéem a te bu jéemee xeex ak man kay ma ray ko.
Mais kon la fekk mu ne day rectifier, kon doo ko mën.
Fan lay rectifier woo fii? Non, fi mu dugg baaxul, fi mu rectifier, fi mu bëgg a rectifier baaxul. Du fii lay rectifier woo, man maa war a daan, maa war a dem sama yoon. Moom na xaar, na xaar wala mu dellu tooyle rek.
D'accord, mais ci côté rek la dernier rek la suma jugul nga toog.
Pare nañ, ñun pare nañ. Tabaski bi dañuy soulager nii rek, ay lekk suñu yàpp, xam nga, naan suñu meew, tëdd di récupérer, waxtaan ak gars yi, soulager, xaar làmb ji.
Daan bul laal, lan la lay de, lan la lay?
Yokkuma dara, yóbbu ma fenn, damay rectifié wu rek taxawaat.
Daan bul laal yóbbu la fenn.
Daan bu laal fan la may yóbbu? Dinaa ko daan nag, taxawaat fi ma nekkoon.
Kon même boo ko daanee tamit amul fenn fu
Damay taxawaat fi ma nekkoon rek, ndax man ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Man fi ma nekk du fii, fi sama place du fii, sama place lay dellu rek.
D'accord.
Waaw.
Problème adversaire nga am.
Si loolu yàgg na, yàgg na si man. C'est que ñun làmb ji dafa am ñoo xam ne dañuy nekk di tànn adversaire, di tànn ay mbër yu ñu bëreel, loolu mooy problème bi. Mais làmb ji ku ne xam na ni man sama ñi ma war a bëreel bëreegu ma ak ñoom, samay adversaire bëreegu ma ak ñoom. Tey jii nii kuñ si démarché ngay bañ, da ngaa ragal rek, mais nekkul ni yow da nga ma palmarès wala da nga daan ku ma daanu. Mais nag wiiri wiiri jaari ndaari, waaw.
Combat tey mu dee su ma juumul amagoo ko. Maa ngi koy wax naan même combat Pokola sax nekkul combat tey mu dee.
Non, ñooñu ñëpp nekkul ñoo xam ne dañ naan mën nañoo jaaxal Gàkku. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ni ñii nii booy fii kenn jaaxaluma si. Kenn kenn amul kenn kuñ naan moo ma si dàq bëre wala moo ma si dàq xeex wala moo ma si ëpp fit, amu si. Mais moo tax tey mu dee amu si. Léegi nag combat tey mu dee laa bëgg mu jógee si bii, nañ ma dool combat tey mu dee.
Lansar mu koy wutee wala Pikine wala
Fu mu mënti am baax na. Parcelle ak Géejawaay da safar laa déggal maan Géejawaay, Pikine ak Parcelle ak Lansar ak fu mu mënti doon, Yëmbal ak tout, ñëpp.
Booy saf.
Ñëpp.
Booy saf.
Non, booy.
Comme nga laal nga benn bool bu saf ka am na yeneen booy saf.
Non, fii tey mu dee laa bëgg. Man ñu ngi fi coow nii yëpp, mënuñoo wax tey mu dee. Booy yi ñu fi coow nii yëpp kenn mënu see, kenn ñëwuñ sax jël sama avance bañ naan Gàkku tey mu dee.
Booy yëpp kenn yëngalu la booy saf.
Non, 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 kenn dama see ñeme sax ba bañ naan tey mu dee. Combat tey mu dee laa bëgg bu ma jógee si kii. Yàlla ma ci Yàlla may ndam, bu ma ci Yàlla mayee ndam nañ ma jox combat boo xam dañ naan ñëpp dañ naan kii moo mën Gàkku. Loolu laa bëgg, waaw.
Pour mën a wane sa bopp.
Waaw, loolu laa bëgg pour ma wane sama bopp, war ne leen lii dafa am lu nekk si man, faa ma yee ko.
D'accord.
Waaw.
Avant après bu dul sa combat, est-ce que am na fay combat yoo xamante ne gis nga leen combat yu neex muy la 30?
Combat yëpp a neex.
Mais
Bébé Ama, bébé Ama ba ci Ama Baldé si kaw, ñëpp a neex. Non, amul si choix, combat yëpp neex na, combat yëpp a neex.
Amul boo xamante ne yow leer na combat bi moo ci dàq ci combat.
Combat moo ci ban combat boo xam moo ci dàq? Ah, xanaa sama combat kii.
Waxuma sax combat bokk si.
Non, yëpp a neex. Boo xoolee kii nu mu tudd, Ama Baldé Gris Bordeaux, Ada Fass Gouye Gui, Liss Ndiago Zos, ah, Ndigal armée ak kan, Ndigal armée ay kiriku ki, non, non, du kiriku de, Bu Siteu, waaw. Papa Boy Djiné, ñooñu ñëpp combat yu neex si am, combat yëpp a neex, waaw.
D'accord. Grand combat bi nan nga leen gisee ñoom ñaar seen i état physique? Génn nañ, wane nañ seen bopp.
Waaw, seetaan naa leen, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi pare, ñu ngi si état yu baax. Gris Bordeaux ko xool xam ne bëgg na combat bi, waaw, mi ngi liggéey te pare na boo xoolee. Ama Baldé tamit mi ngi liggéey ndax dafa am si lu mu jógee, bëgg a ñëw rectifié wu, bëgg a daan. Combat bu neex lay doon. Waaw, yaakaaruma ko nag, yaakaaruma mu jeexee si xeex de, si bëre laa gën a yaakaar, waaw.
Bala may tàggatoo ak yow, nan nga gisee saa bi làmb bari na coow, ah, ñaari champion d'Afrique yi, noonu gisee Eumeu Sène ak Franc?
Eumeu Sène Franc, man Eumeu Sène bu ma sañoon Eumeu Sène du toll si yooyu. Ah, loolu du kii champion d'Afrique. Champion d'Afrique du lu rëy fii Sénégal si bëre, ndax ñi ko fi jël duñu xaaj, duñu jeex. Ñi fi jël champion d'Afrique, ñi nga xam ne ay champion d'Afrique lañ Sénégal si bëre, duñu xaaj, duñu jeex. Eumeu Sène warul tontu si loolu, ndax Eumeu Sène li mu am moo ëpp champion d'Afrique. Roi des arènes bi moo ëpp champion d'Afrique. Ñi mu daan ñaari, comme ni am na mbër bu ko wax, xaw ma Maodo la, xaw ma Gris 2, ñaari victoire Eumeu Sène rek, ah, mën na ma mat na carrière mbër, ñaari victoire am. Xam nga Eumeu Sène mën nga boo doon xool palmarès am, défaite yi bëri na, mais victoire yi ñoo riche. Waaw, victoire yi ñoo riche. Kon tey loolu moom waru si tontu, loolu amul sens quoi. Man goo ma ne loolu moom war na ma ni sax ku bokk ak Eumeu Sène sax loolu war laa naqari.
Kon ñoom li ñuy wax di ko critiquer, loolu amul sens.
Ah non, man du ma critiquer Franc. Franc moom gis-gisam lay wax ba pare, ni mu bëgg a aborder noonu lay aborder li mu bëgg, moo tax muy waxee noonu. Dafa bëgg a bëre ak Eumeu Sène, moo tax muy waxee noonu. Moom daa xalaat ne bu waxee noonu xëy na Eumeu Sène dina siisu bëre ak moom, loolu la xalaat. Mais nag au contraire ko Eumeu Sène ni mu gisee, Eumeu Sène gisewul noonu, kon loolu du mën a sotti, waaw.
Mais le fait que Eumeu Sène moom mu bëre ak Alioune Seye 2 sax.
Waaw, mais Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 kenn amul. Alioune Seye 2 dañ ko war a may chance. Chance sax man góobu ne sax chance la. Alioune Seye 2 ñii moo leen njëkk a bëri, ñii ñëpp moo leen njëkk a bëri. Alioune Seye 2 moo njëkk a bëri ñoom Balla Gaye ñii. Luñ am si làmb, Alioune Seye 2 da ko war a am ci làmb. Alioune Seye 2 moo ko Eumeu Sène moo gën a jaaru combat yëpp. Mais làmb dafa am loo xam ne léegi, comme ni Gris Bordeaux wax rek, Gris 2 wax rek, da ngay am ay link, am ñu nekk sa ginnaaw, am ñoo xam ne ñooy nekk sa ginnaaw di la utal ay kii wala ay promoteur di la utal ay yoon ak yooyu, di la utal lu yomb. Mais Alioune Seye 2 amul mbër boo xam ne war jomm na bëreeg yow, amul. Amul mbër bu mu jomm bëreel. Tey jii nii roi des arènes bi, Modou Lo mi yor roi des arènes bi sax war naa mën a bëreeg Alioune Seye 2, ndax ñoom ñaar bëre nañ, bëre woon nañ. Alioune Seye kii Modou Lo daan ko, war nañoo mën a bërewaat. Alioune Seye dafa daan ñi fi, dafa tegle ay, dafa def exploit, tegle ay ndam, tegle ay dóor mu daanu, tegle Quench mii mook Franc taxawoon na ba pare. Tey jii nii Alioune Seye ñëw jël ko dóor ko mu daanu. Franc mënul daan mu fan lay mën a bañ Eumeu Sène? Eumeu Sène yow kii fan lay bañee Alioune Seye? Alioune Seye ba muy bëree Franc daa boobu kenn da kaa xam.
Franc warul bañ.
Da kaa sañ a bañ. Lu tax mu war koo bañ? Alioune Seye kenn waru koo bañ ci làmb. Eumeu Sène mii Alioune Seye la war a bëreel. Alioune Seye dañ ko war a jox gëddaam, jox ko chance am ci làmb. Alioune Seye dafa sonn ci làmb, def na li mu war a def lépp, prouvé, daan ñi fi mën la daan. Dañ ko jox Eumeu Sène mu moom tamit mu bëre si gars yi, loolu mooy yoon.
D'accord.
Waaw.
Fi may jeexalee mooy Balla Gaye ñëw na wala bëre juillet. Waa moom ñëw na, Tapha Tine ñëw na, mais nan nga gisee sa leader, état de forme?
Non, Balla Gaye liggéey na li mu war a liggéey, te mi ngi continuer ay liggéeyam. Ñëw ñibbisi na, mais mi ngi continuer liggéeyam, mi ngi continuer ay entraînement am. Dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko cat rek, defal ko ndam incha Allah le 21 juillet. Waaw. C'est mu mën a rey Tapha Tine. Balla Gaye doole ji mu yor nii mën naa damm Tapha Tine.
Ndiaye Tine nee na carte gi changé na bu yàgg.
Carte ga na changé.
Tapha Tine.
Waaw.
Di ngeen dar yéen ñëpp seen génn.
Bon, waaw, bëgg-bëggam lay wax rek, bëgg-bëggam lay wax rek, mais dama ne la Balla Gaye doole ji mu yor ak li mu liggéey mën naa damm Tapha Tine. Waxuma la daan de, daan ko damm ko, waaw. Claf bi, ah, comme coow li fi yàgg na am ci làmb rek, làmb moom yàgg na coow yooyu. Kalaaf yi fi am, yi fi jaar yëpp am na coow. Kalaaf yi fi jaar yëpp am na coow. Bëriwul de kalaaf ba final. Ah, bëriwul de, bëriwul de. Waaw, Père Gaston yàgg naa am kalaaf yi mel noonu, waaw. Waaw. Ah, ñàkk communication, ñàkk waxtaan. Problème bi ci ménagère yi la, ndax ménagère doo défendre club, doo défendre intérêt promoteur. Ménagère yi nañ bàyyi di défendre intérêt promoteur yi, di défendre seen intérêt mbër yi. Mais ménagère dañoo tafu si promoteur yi ba mu ëpp. Bu ñuy tegete contrat lu mel ne claf nga xam ne dafa compliqué, da ngay woo mbër bi wala nga convoqué agent am, ngeen toog, ngeen liir kii bi, liir contrat bi, ngeen xam li ci nekk lépp, ngeen wax en cas final, en cas lu mën di am lépp dañ ko war a tënk ci contrat, ngeen leeral ko mbër ba mu leer, nga xam ne amul dara lu mu ciy wax ak amul dara lu mu ciy daw wala lu mu ciy kii, lu mu mënti am moom xamoon na ni lii la signé. Ménagères yi nañuy doxee affaire boobu noonu, ñuy leeral contrat yi ak contrat yi ñuy signé mbër yi. Mais doo bàyyi mbër bi mu dem yoonam, nga jël kon ñu jox la contrat. Promoteur bi moom moo jël contrat defaral ko boppam, xool li ko arrangé mu def ko ci contrat bi, ñëw jox la rek nga signé rek ñëw denc. Ménager yi bëri noonu lay def, duñ xool lu nekk ci contrat yi. Promoteur bi moom mooy defar contrat bi, moom mooy xool lu ci nekk, lu ko arrangé mu def ko, ñëw jox la, yow da lay jox rek nga signé. Yenn ménagères yi sax jànguñu, xamuñu lu nekk ci contrat yi. Loolu tamit problème la, erreur la, waaw.
Kon Doudou Sané ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, le fait que Caatu Yaraax ne du bëre, moom dégg nañ ko, moom problème bi du contrat, mais problème bi mbër mi la.
Problème mbër bi, ah, mbër bi la bëggul bëreel moom. Ah, mais loolu soo am la rek, soo am la, waaw. Moom xëy na mën na nekk contrat, mën na nekk mbër bi, mën na nekk xaalis, yooyu yëpp man xawma lu nekk si biir yëpp quoi. Mais en tout cas daal moom bu fekkoon ni choisir na bëre moom, Dina bëre, mais comme que choisirul bëre, nañ jéem a waxtaan rek, xool luy solution. Du ma si mën a sore nag ndax maîtriser wu ma problème bi, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Gackou 2, di ko wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj, di sant ñëpp ñi nga xam ne dañ si jàpp, ku si mel ne Fara Ndaw, xam nga, Malick Gakou, Modou Gueye, ah Modou Matigna, ñoom Mbaye Fall, ñoom Aline Mbaye, gars yi ñi nga xam dañ si jàpp ñëpp, di leen sant bu baax a baax. Pape Mama Fall, ñoom ñi nga xam ne waa école bi Balla Gaye, ñoom coach yi, ñoom Lamine ak ñoom Mbës, ñoom Père Mbaye Samb, di leen sant bu baax. Dañuy daj ay coono si ñun chaque jour, dañuy topp di ñu yóbbu entraînement, di ñu teg ay coono, xam nga, di rey seen temps yëpp ak ndax ñun. Ñoo leen di sant bu baax a baax, di sant waa koñ bi, gis nañ bu ñu amee combat ni ñuy taxawee, di sant waa Guédiawaye yëpp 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 yëpp, xam nga, di sant ñi nga xam ne ay doomu Guédiawaye lañ, di sant waa Pikine, sama waa koñ, waa Icotaf bi yëpp, koñ bi waxi naan, di sant ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàppale Gackou. Instant yi nag moom di bu ma limee rek damay juum. Ñi nga xam ne dañuy jàpp si combat yi bëri nañ trop. Serif sama doomu ndey la, kooku moom da siy jàpp chaque jour, xam nga. Mais kontaan naa si yow tamit, Fatma Dia, di la kontaan si yow. Yow moom sama xarit nga, sama waay nga quoi. Waaw, maa ngi kontaan si yow, sama fils nga.
Ino kaynak yoon fa yirif.